Amaluñu benn njariñ askan wi, amaluñu benn njariñ waa Pire. May wax waa Pire topp leen kii ngeen xam ne amulu leen benn njariñ.
Nañ déglu Ndoye Bane te ñëw. Ndoye Bane nag dañuy wax ni sa waxi démb képp kuñ ko nettali boo ci meree bu nekk rek dafa fekk la nga waxoon moo jaaduwut. Dafa mel ni Ndoye Bane ni mu doon def ñi nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye nekkoon na lu ñaaw trop. Kon duñ def lu dul déglu ji ki nga xam ne moo di Ndoye Bane ak li mu wax ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko te ñëwaat.
Kooku nga may laaj vraiment man loolu mënuma ci tontu, parce que man su may tontu ci dara damay tontu ci loo xam ne amal na ma njariñ, amul njariñ te méritul réponse.
Lan moo tax amul njëriñ? Ndax nit ki moo la neexul wala da ngeen am problème wala lan?
Dama ne la dëgg loolu man du ma dugg ci lu may tardeel. Kooku nga ma tuddal ak la muy def intéressé wu ma.
Man dama seetlu en personne buñ lay laaj ci président Ousmane Sonko, président Pastef, doo si wax ndax da yàgg moom da ngeen am problème wala lan moo xew seen diggante.
Xawma ko, xamuma, intéressé wu ma ko. Ñii nga may laaj mérité wuñu sama réponse. Donc je pense que mën nañ passer ci leneen. Man su may tontu damay tontu sama ay nawle. Du ma jël di topp ay nit ñoo xam ne amaluñu benn njariñ askan wi, amaluñu benn njariñ waa Pire. May wax waa Pire topp leen kii ngeen xam ne amulu leen benn njariñ. Damay wax waa Pire topp leen diw mii ndaxte diw mii moo ma jàppale ma def lii ak lii ak lii.
Alors Ousmane Sonko tey jii yaakaar naa ne candidature am ba léegi kenn xamagul ndax dina féete ba ou pas, mais en tout cas le choix de Bassirou Diomaye Faye.
Soo ma posé tey question ci ñooñu di nga génn sama kër. La non non non, déglu ma, wax naa la ba tàyyi ñooñu intéressé wuñ ma. Question yi nga may bul ma tere naa la ko ba tàyyi. Billaahi soo ma ko posé waatee nañ arrêté interview bi nga jaar ñi dem ñibbi. Kooku noonu ngay tudd jaar na fi tey. Mbuucaa mbuuc non ki nga tudd man du ma tudd. Fi mu nii dañoo toll ci benn virage boo xam ni tudd nit Ndoye Bane ku mu tudd nga am buzz. Man la Ndoye Bane doomu Pire di liggéey groupe Futurs Médias, ku ma tudd nga am buzz, moo tax du ma ko tudd. Dama gis ni tudd yi ko gaaw, tudd yi ko nit ñi di tudd kooku sax dafa am lu mu koy may, dootuma ko ko may. Jaar na fi, romb na fi. Sunu jarbaat yi yu ndawee ndaw a ndaw yi nga xam ne amul sax carte wote ñoo ko doon recevoir garage tout sànq nii rek yëgu leen ko. Man Ndiaye man yow man du ma opposant, man ku falu rek kooku laa faral man.
Ah mais bu keneen ñëwoon yow tey ji bu Ousmane Sonko ñëwoon yéeg nag.
Man non, kooku du ma ànd ak moom.
Ah Sonko ànd ak moom.
Non non, kooku du ma ànd.
Waaye yow Sonko da ngeen am ak moom.
Man politicien yi laa ànd. Non non, xool politicien.
Ah mais Sonko la def yow.
Ah mais gisuma sama bopp ci li muy politique.
Ok.
Am naa ci droit, gis naa sama bopp ci ñëpp nag ñuy politique.
Yow tey su Bougane yéegoon da ngay ànd ak moom.
Non, Bougane du politicien. Bougane moom waaw Bart.
Barthélémy Dias. Bart bu yéegoon nga ànd ak moom.
Waaw Bart waaw.
Bart bu yéegee nga ànd ak moom. Ak kan? Ak Idrissa Seck bu yéegee.
Mais mooy ndaamal Kajoor.
Khalifa Sall.
Yow sa waay yow.
Kon yow Ousmane Sonko moom
Man yow bàyyil ko ñi ko nga may tuddal waay. Ah dama ni la man ñii nga ma tuddal daal ma wax yow daal yaa koy tudd.
Sonko. Waaw man ma ni Sonko bu yéegee yow ànd ak moom.
Man tudduma ko man. Oxo ma xaw ma ko bokk.
Nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Yow lu tax nga may bëgg di ma provoquer?
Dama la mais provoqué wu ma, dama lay laaj, am naa droit laaj la quand même baan. Am naa droit laaj la. Karim Wade ngi ñëw. Baan nga ni man ku yéeg ma ànd ak moom, may la Sonko.
Man du ma ànd ak borigo bu deful dara. Du ma ànd ak ñoom. Man borigo bu def lay àndal. Ah doo waay yow yaa may bu ma di wax loolu.
Ah xalaas bu njëkk bi lan la wax?
Xam nga temps yi maa ngi lay wax hors antenne ne man internet bi daal dañu maa gëj a commentaire.
Déglu nañ Ndoye Bane ba pare. Lii nag liñ siy jàngat mooy nit ki loo mën di wax bul ci boole waale li nga xam ne mooy baatu een ak baatu bañeel, parce que baatu bañeel ak een day xaw a nekk loo xam ne ëllëg buñ la ko tegalee rek day ñaaw. Te nag gis nga la xewoon léegi xewe na. Léegi gis nga loo man di wax àdduna bi dañ la koy génne laat di la ko tegal, moo xam mu neex la moo xam mu naqari la. Te kii nii di Ndoye Bane nag wax ji mu waxoon nekk na loo xamante ne nii dina nekk loo xamante ni dina metti trop ci moom pour mu demaat. Waaye nag politiciens yi dara safu leen. Suba fi ñu toll nii mën naa nekk kii gën a défendre kii di Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko, parce que nag ñoom nekk nañ nit ñoo xam ne dañoo ñàkk jom ci seen bopp. Amuñu benn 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 jom ci seen bopp, parce que bu ñu amoon jom duñ nekk fii di attaquer ñi nga xamante ne ni mooy ay opposants comme yow. Yow booy waxal ci politique nga ni amuñu xam-xam wala dara, mais yow du ma leen tudd, du ma tudd seen tur. À chaque jour nga koy baamtuwaat, dem ba naan journaliste bi sax ñooñu boo ma leen laajee di nga jóg fii, waxoon naa la bul ma leen laajaat. Nga xamante ni moom dafa demoon ba ni jomm leen a tuddee turam, ñooñu du tudd seen tur, bëgg leen a def loo xamante ne ni moo tax tey jii nag gàcce rek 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 mooy li nga.
Nga xamante ne nii mooy lim si jële. Moo tax di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal cloche de notification yi, vidéo buñ dugal ngeen mën a bokk suñu si njëkk a jot. Di leen wax ni seen bii ci la ñuy fàttale waxi démb, waxi démb yëpp dinañ ko fi indiwaat ngeen di ko jot.